La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bu ñu màggalee màggal gi ci jàmm, ñu ngi nii tey la ñu màgg am ñaari fan ci ginnaaw màggal. Ñu ngi nekk nag set setal bi, li nga xam ne moom lañ naan ixsaan. Gis ngeen ko noonu, mbokku taalibe nekk sama ginnaaw. Mbooleem mbalit moo xam ne muy mbuus yi defoon ay ndox wala jumtukaay jëm si màggal gi, tey jii lañ ko fas yéene woon dajale fii si biir Kawsara Fall, kër Cheikh Chérif Assane Fall.
Fall borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu, mbokk yi safoo Kawsara Fall Info. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo waatee, di leen jaajëfal, di leen ziare si bis bu màgg bu ñu génn di 18 safar. Wax dëgg fa Yàlla, ku nekk gis na mbooloo mu nga xam ne nekkoon nañ fii si dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ginnaaw bu ñu màggalee màggal gi si jàmm, ñu ngi nii tey la ñu màgg am ñaari fan si ginnaaw màggal. Ñu ngi nekk nag set setal bi, li nga xam ne moom lañ naan ixsaan. Gis ngeen ko noonu, mbokku taalibe nekk sama ginnaaw. Mbooleem mbalit moo xam ne muy mbuus yi defoon ay ndox wala jumtukaay jëm si màggal gi, tey jii lañ ko fas yéene woon dajale fii si biir Kawsara Fall, kër Cheikh Chérif Assane Fall. Dajale ko ànd koog mbagum taalibe yi ak kilifa yi, fas yéene koo génne, jal ko nii, fas yéene mu daal di génn, daal di dem. Te loolu bokk na si li nga xam ne mooy taaral liggéey bi. Ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla defal nañu jàmm ak tawfiix, ñu dugg si màggal gi bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal jàmbaaram de sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal yoonu murid gépp ak gaa yu baax yeeg magu taalibe yëpp. Wax dëgg liggéey bi rafet na, sell na. Boobu ba léegi ba murid yi xëyee ñu ngi si dajale nañ mboolem lu fi nekkoon rek. Toggee set na wicc ak ruq yi nga xamante ni kilifa yi amoon nañ fa ay dal, fépp fu mbalit nekk fii si biir kër gi génne nañu ko. Bi ñu ko génnee nag fi lañ ko jàll. Bi ñu ko defee fii nag duñ ko fi bàyyi, noonu lañ koy jëlee, fas yéene woo camion yi ñu daal di koy jël génn ko fi. Nga xam ne tey bu ñu xëyoon di balewaat biir kër gi daanaka duñu fi dugg, ndax mbalit Yàlla def na ni li fi newoon génn na. Mel na ne ñi ngi taxaw, gis ngeen ni ko nuñ koy defee, gis ngeen yaay faali ñu ngi noonu taxaw. Yaa booy, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay bëggee bu baax, di amaan mbégte. Tey mel na ne yéen a ngi xëy nekk set setal bi.
Waaw, bëgg a dooni Baay Faal rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndem amuñu fi leen, lii rek lañ fi am. Te maam Cheikh Ibra Fall lim nu defal, den koo mënta fay. Lii ñuy def nii du dara ci Cheikh Ibra, mën na nag lu ne. Te lépp li loo xamante ni daa doon sunu yitte, doon loo xam ne ndey mënaluñu ko, baay mënaluñu ko, dañu koy gàcc maam Cheikh Fall, moo tax duñu tay ci di ko liggéeyal.
Macha Allah, mu mel ne bi ngeen xëyee ba tey gis nañ ni yéen a ngi tibb, ñii ngi jël si mbalit mi, ñii ngi yor bureet yi, fourchette yi ak peel yi. Mu mel ne loolu lu sëriñ bi di wax na yees, waaye daal daa mel ne yéen si yees gi si ngeen xëy. Mel na ne teel nañoo tàmbali loolu liggéey bi.
Loolu ban mbégte nga si am ak ban jàngat nga si am?
Waaw, am ci mbégte lool, ndax mbégte bi mooy ma xëy rek nekk di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbégte lay doon ci man, te xam naa ne ni muy doone mbégte ci man, noonu lay doonee mbégte ci keneen. Waaw, meneen mbégte mu ci yokku mooy sunu yaakaar di sëriñ maam Cheikh Fall Zikrullah bu Sirif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na yàgg te wér. Danoo gisul benn yoon, maa ngi tuub bu baax ci kàddu gi mu wone yaafuus, waaye bés bu Yàlla sàkk day nekk ci biir dongo yi mel ni ab dongo, ndax mënoo koo fekk ci liggéey bi ba ràññee ne kii nii ab sëriñ la. Kon ñun danoo war a dee wetti li sëriñ am di wax ne dee wette moo fiy maye dara. Kon ñun danoo war a dee wetti ci liggéey bi. Waaw, ci lii daal lañu fas yéene sax ilaa abadan. Ci gàttal, maa ngi tuub nag.
Macha Allah, jërëjëf soxna si. Dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu jugee ci Yaay Faal bi ma dékkoon sama micro léegi ak borom bureet bi. Gis ngeen noonu liggéey bi noonu rek lañ ko defee. Wax na kàddu yu am solo, ku yokkul yaa wàññi. Lii mu ngi jugee ci pisaar bi, fa lañ ko tibbee. Assane, boo xoolee yaa ngi gis ay carton yoo xamante ni ay fruits la defoon, gis ay sachet ndox. Baye Fall, ñu ngi lay nuyu. Mu mel ne dañ laa gis nga yor bureet tey nekk si mbégtem yeesal bi. Lii moom la ñuy wax ixsaan. Daa mel ne tey moom nga xëyee. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, tey nan nga jàngee set setal bi nga xam ne tey ndongo yi xëyee nañ ko fii si biir kër Cheikh Chérif Assane Fall?
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la ziar, di sant Cheikh Ibra bu baax. Lii moom mbégte la rek. Boo gisee lii day nuru lu taq, mais taqut ci ñun. Lii maakaam lu set la. Lii moo nuy raxas, Baye Fall. Te boo gisee lii tey danoo daa doon loo xamante ni daal ñun la war, ñun taalibe yi. Am na ñoo xamante ni buñ ko gisee nag ñu leen koy gisee, mais lii ñun mooy sunu wàccuwaay ci lii.
Mooy suñu mbégte.
Waaw, sunu mbégte, sunu contentement, ndax sëñ bi lii sax du dara ci moom, ci ñun la rek. Dañ ci sant sëñ bi bu baax, di sant ñëpp, te xam ne lii daal mbégte la, ñu gën cee góorgóorlu. Moo tax boo gisee brouette ak saaku lépp la gaa yi yor ngir mu set rek ci mbégte mi.
Ci mbégte mi, ndeysaan, jërëjëf góor Yàlla. Kon loolu ba tey bañ Assane Sylla dañuy ànd ak mbégte mi, ànd ak yeesal bi, ànd ak set setal bi. Kon duñ leen bàyyi mukk ngeen di wéet, duñ leen bàyyi ñu nekk fa sori. Da ngeen ànd ak Kawsara Fall Info, fas yéene abonné, ñuy doxal, ngeen xam tolluwaayu liggéey bi yëpp. Ñu ngi nuyu nag kilifa yi diine yëpp, di ñaan jàmm si réew mi, di ko ñaan si bitim réew, di nuyu suñu mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo génne nekk bitim réew. Tey nag du ma lim, su ma limee du ma juum, waaye du ma matal, mais bëgg naa ñëpp, waa Espagne ak États-Unis. Sama gars yi, maa ngi leen di siyaaraat bu wér. Maam Saliou boobu, waaw, sama waayu bopp boobu, chaque jour mu kaas ne ma mais Fallou Camara, Fallou docteur, tey moom dama lay bëgg spécial. Baye Fall, na mu nañ la, ñu ngi lay ñaanal jàmm, doole Cheikh Chérif Assane Fall, Fallou Maam Gunda, yàggal, yokkal, wéral. Kon gaa taxawaat ak ñeneen si njaboot gi, taxawaat ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si xidma bi, ñoo xam ne ginnaaw ba ñu paree lu ñëpp bokk mbaa ñëpp def ko fa, ñu gis ay góor Yàlla yoo xam ne ñu ngi xëy yor bureet, yor fourchette, yor yëpp. Ku leen gis xam ne yéen a ngi si xidma sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi ngeen wax ñu tey ban yëg-yëg ngeen am si mbégte mi ngeen xëyee muy yeesalaat biir ëtt Kawsara Fall. Mu nekk sunu mbégte, nekk ndam, nekk loo xam ne foog na am ngeen si contentement, ndax ku leen gis xam ne xidma bi ngeen di def ànd ngeen seen mbégte, feeñ na seen kanam. Kon ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ginnaaw bi ñu àdduna di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Modou Mbenda. Waaw, di sant sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah, suñu wasila. Waaw, lii dañ ciy am contentement bu baax a baax a baax, ndax liggéeyal ku baax day tax a am lu baax. Maanaam moo tax buñ koy def dañ ciy am yëg-yëg ak contentement bu baax ak mboolem kuñ ci àndal rek, ndax lii day toj xolu Baay Faal. Maanaam boo doon noonu nit koo xamante ne luñ la def nga mer, maanaam lii day tax luñ la def dootoo mer si àdduna. Mun nañ laa def lu ne te doo mer, barki Maam Cheikh Fall.
Mu mel ne ku rëy du ko def, ku diis du ko def. Kon loolu mooy oyof, ndax sax dañ ne lu diis diig, lu oyof na nongu sa kaw. Tey ku gis lii rek xam ne li ngeen di wax dëgg la si yéen, ndax moo waral xidma bii nii. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak Kawsara Fall Info, comme yaa ngi si xidma bi, ñu bàyyi la nga doxalaat yoon. Yan kàddu ngay tàggatoo ak ban mbégte nga am tey jàkkaarloog site bii di Kawsara Fall Info?
Waa, sant ak kontaan rek, comme niñ ko daan waxee, sant ak kontaan, di ñaan ku fi ñëw ren, déwén yal na nga ñëwaat te mu gën a yokk si doole Cheikh Ibrahima Fall. Di sant sëñ Maam Cheikh Zikrullah rek, di kontaan.
Baye Amdi Khady Fall Modou Moussa gën a yàgg, gën a wër rek.
Jaajëfati góor yi. Ginnaaw Baye Birame bañ la nuyoo, jaajëfal la. Gis nañ ni nga ànd ak liggéey bi ak tuut tànk yi. Gis nañ bi ngeen xëyee ba tey yéen a ngi ci. Tey nag ñu bëggoon daataan ay kàddu soññe, ay kàddu yu nga xamante ni ndaw lu ko dégg rek di nga xam ne xidma bi lii la. Kon Baye Birame, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Liggéey bi moom, wax ji mën naa guddi, mën naa ñàkk a gudd. Waaw, li ci nekk moom soññ bu baax rek, parce que sëñ bi moom lim jar kenn xamul fi mu yem. Waaw, moo tax daal mën na ñàkk a gudd, nañ ci soññee bu baax rek te taxaw ci bu baax a baax a baax. Xam ne moom loo ci def moom na nga ko xeeb, mais bu ko naw sax, bu ko naw, liñ ci war a def mënuñ ko. Nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax rek te soññante, xam ne liggéey bi moom moom rek la ñu am, sëñ bi rek la ñu am. Lu ñu def ci sëñ bi nag xeeb nañ ko, xeeb nañ ko bu baax a baax. Barke Maam Cheikh.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a sii. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha.
Jaayu safar lii lañ leen indiloon si bisug safar, lii lañ leen indi woon di ko gungee safar gi. Gis ngeen li fi xew yëpp, dara umpul leen si. Yéen a ngi doon ànd ak site bi di Kawsara Info. Kon jaajëfal nañ leen, di delluwaat di ñaan jàmm si réew mi, di ko ñaanal suñ mbokk yi nekk si bitim réew, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Balla Aysa nga yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda, sëñ Amdi Xadi Fall suñu jàmbaar yi, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal mbokku taalibe yëpp, magu taalibe yi, Baay Faal ak Yaay Faal yi. Kon ñu waajal gàmm, incha allahu rabbi, gàmm gi Cees la, na ko Baay Faal yëpp waaj, teel a dem. Lamina Jibi Seen, sama gars yi invité naa leen ci.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.